Yàllaahu bil Mustafa sindiidi Yàllaahu wa bi xalilika.
Fukkeelu xar baax ak juróom-ñeent ci téere Minahul Miskiya fil Xawaarixil Mbakkiya. Sëriñ Modou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na bokk na ci xar baaxi sëriñ bi loo xam ne moom moo ñu ko daan nettalil boppam ci feeñ goo xam ne waa ahlu badrin feeñu woon nañ ko ba mu nekkee Gabon. Nee na booba sëriñ bi mi ngi nekkoon fi armée bi nekkoon ci camp bi, dëkkoon ak ñoom ci benn barab. Seenub lim ñoom armée bi mi ngi tolloon ci 270, muy 270. Soldaar yi nag dañ daan def bu guddi jotee dañuy dem ca barab ba ñuy tàggatoo ngir def seen entraînement yi nga xam ne ñu ngi ko daan def ci fajar gi. Mu am ci guddi goo xam ne nag dañoo jóg njëkk fajar dem di tàggatu ji, waaye ba ñu demee ba àgg ca barab bañ ko daan defee rek dañoo def ay rang tàmbalee tàggatu rek. Ci lañ jekk-jekk seen ab kuréel bu rëy war seeni fas ngànnaayu, yor ay xeej ak i jaasi. Ñoom ñëpp ña nga kaalawu def ay meeteel, seen kaala yi mi ngi lang ba ci seeni mbagg, seen bakkan yi gudd lool. Bi soldaar si gisee loolu nag ñoom ñëpp dañoo tiit lool ba tàqale kook seen sago ba nar a daw. Waaye ka nga xam ne mooy seen kilifa, doonte moom sax tiitoon na lool, waaye fexe na ba jéem a dëgër dëgërlu ngir téye soldaar si ba kenn du daw. Waaye kuréel bu mag boobu moom di waa ahlu badrin ñu ngi ci kaw tiim leen rek, war ci seeni fas, yor seeni ngànnaay, demuñ dëkkuñ. Bi ñu nekkee ci situation yi nag ba fajar jot, ci la waa Badar yi soog a dem, gisatuñ leen. Seen commandant bi nga xam ne moo leen jiite woon daal di waxtaan ak soldaar si, tëkku leen tamit ne leen bu kenn ci yéen nettali xibaar bi mukk, képp ku ko siiwal ku ne dinañ la rey. Moo tax daanaka xibaar boobu kenn yëgu ko ñu dul kilifay tubaab yi nga xam ne ñoo nekkoon foofa rek. Te loolu lépp nag ragal mbirum sëriñ bi rek moo leen ko yóbbee, ndax dañoo jàppoon ne mbir mi kat ba siiwee mën naa tax ñu bari ci ñoom soldaar yi jébbalu ci sëriñ bi, te loolu day mel ne gàcce lay doon ci ñoom. Sëñ Mat Lamin nee na xew-xew bii nag jàpp naa ne mi ngi xewoon ci koor gi sëriñ Tuubaa mujjee wooree foofee ca Libreville ci atum 1895, di at mi nga xam ne ci la sëriñ bi demoon Gabon. Korite googu fa la ko sëriñ bi jullee ànd ak mbooloo mu néew, waaye ba kori ga jàllee rek ci lañ ko fa jëlee yóbbu ko Mayomba. Sëriñ Mat Lamin Jóob nee na ci xew-xew bii nag ci la sëriñ Tuubaa di waxee bayit yi naan: ila nasrina qad saara'u ma quyulihim wa xaafa al-ida minhum wa maalu ila salam. Sëriñ bi nee na waa ahlu badrin war nañ seeni fas ñëw dimbale sama ci lu gaaw. Bi leen noon yi gisee nag ci lañ tiit lool ba mujj sax bëgg a jàmmoo ak man. Sëriñ Mat Lamin nee na xew-xew bii nag sëriñ Tuubaa dem na ci tukkib géej gi ba ñu bis njaareem te mësu koo nettali kenn. Waaye dafa am benn bis boo xam ne benn dongo ci dongoy sëriñ bu mag bi ku ñuy wax Sidi Sarr dafa mas a dem Gabon ci Libreville. Ba mu fa demee nag dafa taseeg benn nasaraan boo xam ne da doon waxtaan ak moom ci mbiri Sénégal ba tudd sëriñ Tuubaa rek. Nasaraan bi di yéemu lool nag ci mbirum sëñ bi. Ci seen waxtaan woowu sax ci la ko nasaraan bi nettalee xisab feeñu gaa ahlu badrin gi. Bi Sidi Sarr jógee Gabon dafa ñëw njaareem. Keroog bi mu ñëwee kër gu mag nag mi ngi fekk sëriñ bi mi ngi toog ci biir mbooloo mi. Bi Sidi Sarr nuyoo ba noppi ci la daal di nettali xissa boobu. Sëriñ Mat Lamin nee na booba man mii sax maa nga woon ca biir mbooloo ma. Nee na waaye bi Sidi Sarr nettalee xissa bi ba mbooloo mi yéemu ca, sëriñ Tuubaa dafa yónnee daldi ne nañ ma indil xasida ak inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun, muy xasida goo xam ne sëriñ Tuubaa tudd na ci barab yi mu jaar yépp bi ko nasaraan bi du yóbbu ci Gabon. Ndax ca biir xasida ga tudd na ca dëkk boo xam ne mi ngi nekkee fii ci Jolof muy Jeewal, tudd na ca Ndar ak Ndakaaru ak bato bi nga xam ne ci lañ ko dugaloon. Noonu la ca tuddee it Conakry ak Grand Bassam ak Dahomey ak Mayomba, tudd ci it waa Galwa ak barab bii nga xam ne fa la xissa bi xewee muy Libreville. Sëriñ Mat Lamin mu ne feeñu waa ahlu badrin gii nag sëriñ bi junjoon na ko ci xasida googu bi mu koy way ba toll ci xarafu yaa gi nga xam ne moo xëcc daalug inna ibaadi yi, mooy fi sëriñ Tuubaa di wax naan yassara lil muna la daal libarwali man qaada lii maa xaaba an kulli wali. Sëriñ bi nee na yàlla sunu borom de jàppanal na samay mébét ci Libreville te defal na ma fa loo xam ne mosu koo defal wenn wàlliyu. Sëriñ Mat Lamin mu ne bi sëriñ bi bindee bayit woowu nag da caa junju feeñu waa ahlu badrin rek, waaye booba ca loola rek la yemoon, nga xam ne indiwal xarafu laam ak xarafu yaa gi nga xam ne moo nekk ci baatub laysa, nga xam ne Képp koo xam ne yoroon nga xasida ak inna ibaadi googu muy ay yasaminillaahu, ñaari bayit yooyu moom amoo ko woon ci sa xasida, ba ci sax sëriñ bi nusxa yim yoroon ñaari bayit yooyu amu ci. Loolu nag mbirum sunu borom la ci digganteem ak sëriñ bi, ndax Sëriñ Tuubaa moom lépp lum bind rek da caa am ndigalul Yàlla sunu borom. Yàllaa ko naan bindal, muy soog a bind. Moo tax buy bind, bu àggee ci loo xam ne lu wërte feeñ la wala ak feeñam jotagul, sëriñ bi day jël loola ba mu jot, mu soog koy bind, ni ñu ko gisee rek ca xasida gii di ay yasaminillaahu. Mu ne ñaari bayit yooyu sëriñ bi di tuddee li nga xam ne moom la ko Yàlla defal te mësu koo defal wenn wàlli yu nag, mooy fi Sëriñ Tuubaa di wax naan: lii qaada ahla badrinil usuuda man zahzahal waasiya wal xasuuda yaquudu lii xaysu akunu llaahu tabshira laa ilaha illa allaahu. Sëriñ bi nee na Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo ma dàqal rambaaj ya, wommatal na ma waa Badar, te fu ma mën a nekk Yàllaa ngi may wommatal mbégtem laa ilaha illallah di ma ko yet. Sëriñ Mat Lamin nee na kon bayit yooyu Sëriñ Tuubaa da ciy xamle rek ne ba mu nekkee ca réew yu lëndam yooyee nga xam ne ay tooñkat rek ko dëkkee, fa la ko Yàlla wommatalee malaakay Badar ya ngir ñu tiital ay noonam, dox digganteem ak ñoom. Ci noonu nag ci la ko noon ya tàmbalee ragal, di bëgg juboo ak moom saa su ne ak dëkk ci di ko neexal. Te bi loolu xewee ci lañ tàmbalee woyofal mettit ak coono yi nga xam ne moom lañ ko doon teg. Sëriñ Mat Lamin nee na Yàlla sax ci coobareem ak lu mu namoon a defal Sëriñ Tuubaa ci teraanga, loolu rek moo waral sëriñ bi desaat Gabon ab diir, waaye ca at mooma rek mënoon naa dellu si ci réew mi, ndax booba fekk na tubaab yi tàmbale nañ koo ragal, te ñi ngi gis ne kat jàpp gi ñu jàpp sëriñ bi mi ngi leen di wàññi bu baax. Mu ne nii ko waa ahlu badrin feeñoo nag ak ci barab yi ñu ko feeñoo, amul wenn wàlliyu bu ko sunu borom masa defal. Loolu moo waral Sëriñ Tuubaa di wax naan: man qaada lii maa gaaba an kulli wali. Sëriñ Mat Lamin nee na feeñ gi waa ahlu badrin feeñoon ci sëriñ bi, ñëwuñu woon ngir rey noon yi wala ngir xeex ak ñoom, déedéet, waaye dañoo ñëwoon ngir tiital leen ak xupp leen, ndax ñu bàyyi pexe yu bon yi nga xam ne saa su ne ñu ngi koy fexeel Sëriñ Tuubaa, te it ñu may ko ak péex ba mu mën a liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mu ko tànnee woon. Te loolu mooy li nga xam ne sax mooy mbootum tukki mi dëgg-dëgg ci dem googu sëriñ bi demoon Gabon, ak it ñuy ñëw ci moom di ko wettali, ak dëggal gu ñuy dëggal ñoom waa Badar la nga xam ne dañ ko siñante woon ak sunu borom ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jeexul. Keroog ba nga xamee ne sunu borom def na leen: sama jaam bii de di liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay kàccoor dañ koo génne am réewam mu wéet lool. Yéen waa ahlu badrin, na ngeen seede ne moom Ahmadu mii bis ni tey boole naa ko ci yéen. Bi leen sunu borom waxee loolu, nee na waa ahlu badrin ñoom ñëpp dañoo nangu, gërëm ko, sant ca lool, dal nde ko: noo ngi lay seedeel ne yow Yàlla, ci sa kàttan ak ci sa man-man, sa jaam bii de dinañ ko aar, taxawu ko ba benn noon du ko mënal dara. Te képp koo xam ne it jëme nga ci moom lu dul noona wala ab safaan, dinañ la gàcceel, toroxal la ba nga ne tot. Bi waa ahlu badrin signé ak sunu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la Sëriñ Tuubaa daal di tàggatoo ak sangam bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yiir ko, aar ko ci lépp lu koy lor, daal di ne ko imshi laa taxsha darar, daal di ne ko demal te bul ragal jenn lor. Sëriñ Mat Lamin nee na xew-xew boobu nag bisub gaaw la xewoon, muy samedi bi nga xam ne ci la sëriñ bi jógee Mbàkke Baari jëm ca tukkeem ba. Ci ëllëg sa nag di bisub dibeer, ci la sëriñ bi tàmbalee liggéeyal waa Badar ci xasida gu gànjaru goo xam ne xasida googu sax mi ngi ci diiwaanu Fulkul Mashhun, muy xasida ak asmaa wa ahlu badrin. Xasida gi nag Sëriñ Tuubaa da koo tàmbalee Kokki ci 19 ci weeru safar, waaye mi ngi ko àggalee Ndar ca weeru gàmm wa ci atum 1313, dëppoog 1895 ci atum tubaab. Bi Sëriñ Tuubaa noppee ci xasida ak waa Badar googu nag, ci la daal di tàmbale xasida ak asiiru maa labraari xiina asiiru wa zanna al ida anni xunaaka asiiru, muy xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa ngi ciy junj ànd gu mu ànd ak waa ahlu badrin yooyu. Moo tax mu naan maal abraari, abraar yooyu muy wax mi ngi ci jublu waa ahlu badrin. Wuuteeg lool nag li nga xam ne moom la noon yi jàppoon ba defee ne sëriñ bii kat ab prisonnier la ci ñoom. Mu ne lii Sëriñ Tuubaa di junj nag ci ànd gi mu ànd ak waa ahlu badrin bokk na ci kéemaan yi gën a mag ci tukkib géej gi. Nee na looloo tax ci kóolute googu ci la Sëriñ Tuubaa di waxee boole gu ko sunu borom boole waa Badar yooyu. Ma nga naan addaniyallaahu min ahli badrin alayhim ridwaanu mu'lil xadri. Nee na Yàlla mi yëkkate ay daraja moo ma boole ahlu badrin ridwanullahi taala alayhim. Sëñ Mat Lamin mu ne ci tàggatoo googee sëriñ bi defoon ak sangam ba sallallahu alayhi wa sallam, mu aar ko, Yiir ko ne ko demal te bul ragal jenn lor. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax bayit yi naan: wa ja'ala al muxtaaru sallallahu alayhi fil ali wa man walaahu lahu xijaaban maanian min ad-darar thumma lahu xaalamshi laa taxshal xarar. Sëñ Mat Lamin mu ne lii ma lay wax lépp nag, Sëriñ Tuubaa moo ma ko nettalil boppam, ma bind ko fii ci téere bi. Ba tey Sëñ Mat Lamin nee na Sëriñ Tuubaa bi mu tolloo Kokki dafa woolu kenn ci kilifay waa Kokki ya, di boroom xam-xam bu baax, di nit ku sell, bokk ci sëti Maxtaar Ndumbe yi, ñu di ko wax Masamba Gàdd Ndaak, mooy bàyyub Samba Aminta Jóob, di nijaayi Sëriñ Moodu Moustapha ak Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa. Bi sëriñ bu mag bi wooloo Masamba Gàdd moomu, bi mu ñëwee dafa ànd ak way juróom bu jigéen, waaye biñ ñëwee ba gis Sëriñ Tuubaa rek dañ cee boole jooy yu metti, wala sax way juróom bu jigéen woowu moo doon jooy jooy yu metti. Sëriñ Tuubaa daal di wax Masamba Gàdd ne ko na ko indil jenn àlliwa. Sëñ Masamba Jóob it daal di dem ci lu gaaw, boole ci pasteef lool, dem wuti àlliwa indil ko Sëriñ Tuubaa. Àlliwa jooju mu jox sëriñ bi, ci la Sëriñ Tuubaa tàmbalee xasida ak asmaa ahlu badrin. Bi sëriñ bi demee ci tukkib géej gi ba ñëw nag, daa fekk Masamba Gàdd moomu làqu, waaye Sëriñ Tuubaa dafa bégal ak njabootam ne leen Yàlla sunu borom de sant na Masamba Gàdd lool, sant na itam waa këram ci àlliwa joojee nga xam ne moom la ma joxoon keroog ba may dem, te it dina leen fay lu kawe seen njort. Sëñ Mat Lamin mu ne eskay eskay ci kéemaan gu réye nii ci Masamba Gàdd moomu ak njabootam. Mu ne leneen li ma la ciy leeral nag mooy nga xam ne waa ahlu badrin yi nga xam ne ñoo ñëwoon fekk Sëriñ Tuubaa ca Gabon, foofee ca Libreville, na nga xam ne du saxaaba ya waaye malaayika ya la woon, te loolu Sëriñ Tuubaa moo ko waxal boppam. Sëñ Mat Lamin nee na li Sëriñ Tuubaa di wax naan tabshira laa ilaha illallahu, loolu mooy li Sëriñ Tuubaa di faral di wax naan rek laa ilaha illallah, ni mu amee ak bégle noonu la amee ak xuppe. Xuppe gi mooy li Alxuraan di wax naan wa in yamsaska allahu bi durrin fala kashifa lahu illa huwa. Bu la sunu borom tegee ay lor, amul kenn ku ko mën a dindi ku dul moom subhaanahu wa taala. Bégleg laa ilaha illallah nag nee na mooy li Alxuraan di wax naan wa in yuridka bi xayrin fala raada li fadlihi. Bu la Yàlla bëggalee lu baax, kenn mënu ko fànq. Sëriñ Mat Lamin nee na li ma lay xamal fii daal mooy nga xam ne Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala daa namm Sëriñ Tuubaa nekk Xaadimu Rasuul ba faw, ak fu mu mën a nekk, muy ci géej gi wala ci jéere ji, moo xam ci tukki wala ci teew, ndax loolu garaat la boo xam ne sunu borom daf koo jox Sëriñ Tuubaa te mbindeef mënu ci dara. Moo tax ku Yàlla jay ba nga jàpp ne mën ngaa gàllankoor Sëriñ Tuubaa ci li muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sirrub laa ilaha illallah ak ahlu laa ilaha illallah ñoo naan ñokket fañ nekkoon, ñëw fekk si la fa nga nekk, jaamaarloog yow mi nar a gàllankoor liggéeyub sëriñ bi.
وكملا كل ما ننهو ونقصد، وهب لنا كل ما نختار يا الله.